Man maa di Alquraan, géej laa, ku ñëw danga naan. Sama yiw wi day baawaan, ku ma seetlu gis kiimaan. Man Yàlla mooy ki ma wax, maa gën ci lun masa wax. Sama lépp na duma laax, xam leen ne may Qur'aan. Leer laa gu ñëw ngir nit ku ma.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kon ñu ngi dellu si waat ci suñu émission bii di émission Ngomlaan, waa association Ànd Liggéeyal Daara di leen ko may ci alxames ci waxtu wi. Tey nag ñu dalalaat suñu mbokku Sëriñ Xaadim Njaay Rachid ak Sëriñ Abdul Xaadir Rachid.